Xibaar yi.
Asalaamaaleykum mbokki, xibaaru takkusaan si li ci nar a gën a fës. Bokk na ci li ci nar a gën a fës, coowal suuf jibat foofee ca Wokam tax na ndaw ya fa daal di jàpp ne nag lu toll ci 4 hectare la ñu daal di jox benn borom barke ci mim réew. Loole nag jàpp nañ ne duñ ci ànd tey, duñ ci ànd ëllëg. Loole dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Dinañ ñëw itam ci jàngat bi nga xamante ne soxnaas Hissène Habré daal dina ko am, jàpp xam ne nag la nga xamante ne moom mooy lii di Sénégal sàmmantewul ak it ak yelleef bi nga xamante ne joxoon na ko kii di borom këram ci loi bi nga xamante ne moom moo taxoon rek mu ñëw daal di fi daw làqu. Loole dinañ ñëw ci yaatalu xibaar yi lay doon. Loolu mel buñ ci àndee xët gu yaa ci lu jëm ci wàccaayu tabaski bi ak mbasu nekk bésu tey ji lim ba fa ñu daal di ko andi. Loole la ñu fas yéene faram fàcc nees gis ñu ànd ci ak Pape Abdoulaye Dieye.
Birama Ndiaye.
Sant leen, gërëm leen, di leen tatagan ci teelu bi ngeen di teewlu seen rajo Sud FM 98.5 ngir taataan fi xibaar yi. Tey nekk dibéer 12 ci weeru sulet atum 2020. Yooye xibaar ñu doore ko nañu la ko waxee woon, lu jëm ci wàllu coowal suuf foofee ca Wokam, ndaw ya fa daal di ñu ci ànd niki tey. Jàpp nañ ne nag dañoo bëgg a ngar daajo la nga xamante ne lu toll ci 4 hectare la ci seen suuf, te loole benn borom barke nag la ñu jàpp ne moom lañ ko jox ci négasi fa nga xamante ne foofu la site ba nekk. Nag jàpp nañu moo ngi nekk ca camp Wokam. Kenn fa ñoom daal dina àddu, ñu teewlu ko, di Daouda Diop lay wuyo, moo nekk njiital collectif boobu ak Aji Fatou Bari.
À notre grande surprise, dañuy yeewu tey am camp Mamel, yàgg na am sax morcellement bu fa am, mais dañuy liggéey ci biir te kenn du ko xam. Am benn partie boo xam ne dafa jege monument bi, maanaam boo ne monument bi ci corniche bi fële la féete, dañ ko arrêté woon. Autant biñ koy arrêté, biñ fa ñëwee dañu tuddal boobu des ko suñuy taxaw. Yaa un responsable boo xam ne dafa nekk ci camp bi, moo ne carrément Sabouri xam na li fa xew. Bi mu waxee loolu, commandant bi ne ko comment ça, comme ñun la leen fi def. Mu jël téléphone am woote woote, man maa fa jiitu, woo le maire, woo ñoom ñëpp ñu taxaw fa, woo suma gaay yëpp ñu taxaw fa. Ñu ne ko da ngay arrêté parce que fii bokkul ci camp bi. Ñu ne c'est xoom kii moom CCBM dañ ko fa joxoon ab terrain. Léegi fi nga ko waaw sëriñ bu fi nga ko joxoon, xam naa ne ñàkkul ne am na lu fa am, wala soit que dafa flagrant wala y a quelque chose. Ñu jël ko benn partie boobu noonu di ko creuser. Bi ñu koy creuser, ñu arrêté ko. DSCOS naka da ngay arrêté, da ngeen xam ban xam lan la. Bi mu waxee loolu, ñooñu dem. Tey bi ñu xëyee, ñu gisaat tracteur yi ñëw. Avant boobu sax am na ay rencontre yoo xam ne responsable camp militaire bi ñëw na foofu ak man ak kenn ku naan Masseer ak gars yi, ñu toog ci chef bureau commandant bi ñu discuter. Bi mu waxee, ma ne ko foofu dafa am morcellement. Mu ne ma je ne suis pas au courant. Ñu wan ko plan, wax ko ko, mu ne nangam ci commencement, mu naan noo man xaw ma woon lool, kon subay kilifa, et cetera, et cetera. Léegi nag bi ñu ko waxee, le maire ñëwoon na, ñu arrêté ko. Mu ne lii du ko bàyyi mu jàll parce que bokkul ci camp bi, bokku fa, bokkaalew fa, jaral na ko lu ne du jël xawma lan population bi di bàyyi noonu. Mais pay tey gii nii nag, ñoom ñëpp laa woo, ku ci ne woo naa sa téléphone nga tëj ko. Donc am na loo xew loo xam ne c'est louche. Camp Mamel bi amul benn doom waa Wakaam boo xam ne jox nañ leen ci. Amul. Hectare loolu noonu, ay hectares war na mat 4 hectares de, tuutiwul moom quand même, wax dëgg yàlla.
Léegi lan ngeen bëgg, lan ngeen fas yéene def ak présentement seen taxawaay lan la nar a doon?
Non, dañ ciy xeex ba mu jeex tak, parce que bi c'est trop, c'est trop. Lu doy ni Camp Mamel, Wakaam moom ko def morcellement, amul benn jeune Wakaam wala benn pa Wakaam bu ne la lii moo ko moom, wala amul benn inspecteur, xaw ma nan lañ koy waxatee, amul lenn loo xam ne pour population bi la. Loolu duñ ko bàyyi noonu mu jàll, c'est trop.
Duñ ko bàyyi noonu mu jàll. Keneen ko am ab njàngat ci wàllub yoon gis na nag Sénégal la sàmmontewul ak lii di droit d'asile bu mu daal di woon jox borom këram ba di Hissène Habré. Ki ko xamle di soxnaam si di Fatime Raymond Habré. Moom nag moo ngi ko joxeñ ci benn téere bu mu bind duppee ko Afrique debout. Loolee nag gis nañ dafa am benn complot ba nga xamante ne nguur yu fi jot a jàll daal di nañ ko def ci jëkkëram boobee, ànd ci ak it lii di France Afrique, ba tax rek ñu jàpp ne lépp lu jëm ci wàllu koppar, pouvoir, xaalis ak pétrole, loole doon na la nga xamante ne bu ñu deful ndànk rek dina andi tuuxi duuna ci mim réew, te loole moom moo nekk lu gënal réew yu nekk ca biti réew. Ki kàddu kii di Fatime Raymond Habré moom moo ko xamle ni ki tey ji moo doon janook kii di Baye Oumar Gueye ci émission boobee ñu duppee Objection.
Wàccaayu tabaski bi, gisaguñu ne nag fa nga xamante ne foofu la ñuy jaayee xar yi ca Louga, nit ñi daal di fa riir utali ko, ndaxte nag fi mu ne nii ca booba jamono gis nañ ne itam ñoo ngi soxla lu toll ci 20,000 xar, waaye ba ndëgg si nag xar yi wareegul, yembagul nu mu ware. Lamine Gueye Saman.
Daral yi nekk si biir Louga yi si gën a siiw nekk Kër Momar Sarr, Guy Mbët, Thiamène, Njaañ, Sakal, Léona, forêt municipal bu commune bu Louga, xumb-xumb yi bareegu fa. Mu des lu néew ñetti ayu bés tabaski, ñu seet ni coggal yi bareeguñu foofu ba tey. Li fa gën a feeñ muy xarum yar yi. Li ko waral, ñu déglu Samba Sow Bàccel mi jiite gàlle ay naabe bu région bu Louga.
Bareeguñu noonu, am na luy feeñ tuuti la, waaye li ci ëpp liy dugg ci daral yi nga xam ne ñoo nekk ci territoire Louga, xaru yar yi ñoo fa gën a bari. Moo tax fii mu ne boo seetloo sax prix bi kowe na, mais xar coggal yi dañoo egseegul. Loolu moo tax xont bi tey ni mu jafee, nga yor lu mot 300 xar, 400 xar, fi ñuy naane ak sécurité bi ak ñi koy sàmm ak seen dund ak yëpp, te munoo fexe ba jaay tey, maanaam yaa ngi xaar bis ba door a jaay wala lu demee noonu, kooku dafay metti. Moo tax gars yi di éviter loolu, di xaar ba mu des ay fan, une semaine wala lu demee noonu, bu ko defee ñu mën a dugg si. Loolu moo tax.
Kilifa gàlle ay nabe si région bu Louga di ñaan mairie yi ak nguur gi ñu dugal seen loxo si mbir mi ngir yombalal sàmmkat yi ak seen ay jur ñu am dalal bu mucc ayib si biir daral yi. Samba Sow Bàccel.
Bi ñu defee CRD bi, wax nañ poñ yi nga xam ne moom noonu lañ doon sécuriser jur gi ak dund bi ak nu muy demee. Def nañ it CDD, mairie bu ci nekk bu am luuma wala bu am daral, condition yi nga war a remplir, loolu wax nañ naanukaay yi ak suturlukaay yi ak mu leer ci ay làmp, yooyu yëpp waxtaan nañ. Yaakaar naa niñ ko defee woon daaw daañu ko defee ren. Beneen bi mooy lu jëm ci aliment de bétail da doon am ni mu doon amee, su ko ëppul it waru koo yées. Suñu sañoon luuma yi nga xam ne ñoo nekk ci département yi yëpp day law ba dem foofu, waaye li ci ëpp da doon ñëw ci commune Louga bi rek ak Kër Momar Sarr. Yeneen daral yi daawoo fa feeñ. Ñu ñaan nag bu mu ne law ba ci ñooñu it mu law ba egg ci ñooñu.
Ku ko mën nag nga dem jëndi saxar, moytu xumb-xumb yi ak dajaloo yi si waxtu yu mujj yi. Samba Sow di ko digal kenn ku nekk. Ki leen jotali xibaar yi fii si Louga, Lamine Gueye Saman, Sud FM.
Lamine Gueye Saman. Ginnaaw Louga, Tivaouane foofee gis nañ ne itam xar yi nekk gu fa nu mu waree, ba tax rek ñoo gis ne itam njëg yi dafa cher lool ba jéggi dayo. Babacar Sow.
Tabaski atum 2020, Tiwaawoon gisaguñu fa ay xar yu bëri. Nekk na li nga xam ni li nag xaw naa jaaxal askan wi yeewoo ci dëkkub Maam Maodo Malick Sy, nga xam ni ñaari daral yu mag yi nekkoon ci dëkk bi ci biir centre commercial ba léegi ñi ngi woyandi. Njëkk yi yombul, jéggi dayoo lool ci ñaari point de vente yooyee nga xam ni xar bu gën a tuuti booy laal 20,000 ba 24,000 la ñu lay daal di wax. Waaye nag xibaar bu yees daal di cee rot ci tabaski ji mooy daral bu bees bi nga xamee ni daañu ko ubbi 15 ci weeru sulet bi balaa ñu koy inauguré, te lenn waralu ko lu dul tabaski ji. Suñu sukkandikoo ci waa mairie bi, daral la bu nga xamee ni am na ab forage boo xam ni dina mën a tax ba mbalka yi nga xamee ni fa la jur gi naane am ndox, waaye itam dina am ab poste de police bu nga xamee ni dina mën a tax ba ñuy jooyal kaaraange gi. Ci wàllu courant bi itam, donte sax am na système solaire, am na ay poteau courant yoo xam ni yi Senelec moo ko fay wàccee, waaye nag am tiitaange gu tar ci ñi yeewoo ci dëkk bu sell bi moo di wàllu coronavirus bi nga xamee ni ba léegi mu ngi ci xelu askan wi. Suñu nemmeekoo ne daral yi dafay faral di am ay nit yoo xam ni dañuy tàncaloo, ba tax sax waa kër docteur tàmbali nañu nag yeesal fàggandiku bi. Leneen itam loo xam ne lii dalul xelu waa Tiwaawan moo di ci jamonoy coronavirus bi xaalis amul, waaye itam ñàkk gis xar ci béréb yi nga xamee ni fa lañ daan faral di jaayee, waaye itam njëg yu jéggi dayoo yi. Suñu nemmeekoo ni suñu digganteeg tabaski desul lenn lu dul 20 fan. Tivaouane, Babacar Sow dañ ca jokko ak yéen pour Sud FM.
Babacar Sow, ci noonu la ñuy duggee bésu tey ji ci lim bi nga xamante ne daal dinañ ko am itam ci corona bi, ñetti nit ñàkk ci bees seen bakkan, lu toll ci 121 jëlee ñoom ñoo ko amee bees itam ni ko bésu tey ji, 24 yi jële ko ci mbedd bi. Ñu ànd ci leeraay ak docteur Mamadou Ndiaye.
Ci 1108 test yi ñu def, 121 ñoo ci positif, 96 cas ñoo ci contact, mooy ñi jaxasoo woon ak ñi yore doomu jàngoro yi. Am nañ ci benn cas importé mi nga xam ne mu ngi duggee ci aéroport international Blaise Diagne bu Diass. Am nañ ci 24 cas communautaire, mooy maanaam ñi nga xam ne fi ñu jëlee doomu jàngoro ji xamuñ fi ñu ko jëlee. Ci ñooñu nag, Thiès am na ci juróom, Mbour am ci ñaar, Saint-Louis am ñaar, Plateau am ñaar, Mariste am na ci ñaar, Pikine am na ci ñaar, Guédiawaye am na ci ñaar, Diamaguène am na benn, Liberté 6 am na benn, Ouakam am na benn, Yoff am na benn, Kër Massar am na benn, Mbao am na benn, Bignona am na benn. 65 si ñu entré woon wér nañu, 32 ñu ngi ci réanimation.
Ñett ñàkk nañu seeni bakkan ci bésu démb gaawu 11 ci weeru juillet bi ñu nekk. Ñeneen ñi des nag ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci kaa bu njëkk bi mbas mi duggee Sénégal, jot nañu wàññi 8138 cas. 5446 wér nañ si. 148 ñàkk nañu seen bakkan. Mu des 2540. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi yàlla ñi nga xam ne dañoo ñàkk seeni ñooñu ci niki démb, di ñaanal ñi des ci hôpital, Yàlla may leen tan ba ñu génn ak jàmm. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi ñaax askan bi encore ñu gën a sàmmoo ak kàddu yi nga xam ne digle nañ ko.
Di docteur, ngeen jégal ma, di docteur Mamadou Ndiaye, nekk directeur de la prévention, doon addu ci bésu tey ji lim ba nga xamante ne daal dinañ ko amee ci mbas moomee. Commune bu Malem Hodar, ñoom amaguñu ba léegi lii di mbas mi foofee ca Kaffrine. Loolee tax na ngir rek ñu gën a yokk seen loxo ci xeex gu ñuy xeex lii la mbas mi. Conseil municipal ba daal dina dakkal lépp lu jëm ci wàllub subvention ba nga xamante ne da ko doon jox ASC yi. Loolee nag mu daal di ko jox comité bi nga xamante ne moom mooy saytu lépp lu jëm ci wàllub xeexu mbas mi. Tax na ñu daal di def virement de crédit lu ëpp 2 millions ci suñu koppar. Suñu xibaaru nasaraan français yi di ngeen ci teewlu kii di Abdou Ndaw, nekk maire bu commune bu Malem Hodar. Mbokk yi, fii la ñu yem ak yéen ci xibaar yi. Sant leen, gërëm leen, gërëm bu baax Pape Abdoulaye Dieng mi féete woon ci xarala gi. Nees kiis buñ ci noppee lii di méga sport, ànd ci El Hadj Malick Ndiaye, El Hadj Papa Dieng, ñu dalal seen gan di Père Birahim Ndiaye.